من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci ndawam li mu yónni ci nun, di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, ci weer wu tedd wi, ci waxtu yu tedd yi. Bis bu tedd bi di aljuma, weer wu tedd wi di weeru koor, waxtu yu tedd yi di waxtu jooxe faratay aljuma. Kàddu gi dañ koy ubbi rek, waaye ki war a def bayaan bi tey, Imam Babacar Sylla la nu koy wooyee. Di nuyu kilifa gi nga xam ne moom moo nekk ci kanamu jumaa ji, di Sëriñ Modou Gueye, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jàppalanteeg moom ci liggéey bi, ci ay imam ak i naayib ak responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji. Ci bëgg lu baaxam ak bëgg Alquranul Karim, moom Sëriñ Modou Gueye ci la sàkkoo woon ci kuréel bi nga xam ne gis ngeen fi ay jëmm yoo xam ne miinu leen woon di leen gis ci jumaa ji ci waxtu wi. Jëmm yi yëpp nekk ñooñ Alquranul Karim, di ay sëriñu daara yor ay ndongo daara, di leen jàngal téere Yàlla bi ca daara ja. Ñu bootu ci kuréel gu nu tuddee Aar Daara, kuréel gu nu tuddee Aar Daara. Sëriñ Modou Gueye nekk responsable moral bu Aar Daara. Ci bërëb bi lañu sosee kuréel boobu ci 2020 bi, ci jamono yi nga xam ni gouvernement du Sénégal mi ngi jël dogal di jël taalibe yi nekk ci daara yi, ne da leen di delloo ji seeni wayjur, di leen fekk ba ci seen biiri daara, di leen jël ci doole, ci fitna, ne da leen di delloo ji seeni mbokk, di layoo ne daf leen di bëgg a aar ci feebar bi tàbbi ci réew mi. Bi ñu demee ba yëg ne loolu du aar ndaw ñi ci feebar, mais dañoo bëgg a tas daara yi, ndax agenda la boo xam ne li jiitu feebar bi la ñu ko tëraloon, tuddee ko zéro enfant dans la rue. Mooy bëggatuñoo gis benn xale bu yalwaan, di xaley taalibe, way juram di miskin, amul lum ko fayalee ci internat yi, muy dem di jàng Alquran, bu yenn heure yi jotee mu génn jëli saraxam, dellusiwaat ci daara ji. Gouvernement bi utul pexe yuy tax xale yooyu toog ci daara ya, waaye mu ne awma ci pexe, sama pexe lenn dong la, mooy du ngeen fi yalwaanee, da ngeen di delluwaat ci seeni kër. Bi feebar bi ñëwee nag, ñu layoo ne feebar bee tax, mais du loolu. 300 million la ministre bi annoncé ne moom la ñu génnee ngir programme boobu noonu le. Bi feebar bi dikkee nag, ñu ne feebar bee tax, fekk du loolu. Ci la ñu dajee fii waxtaan, fekk boobu cong yu bari song nañ ko daara yi, song yu baree bari ci biir Ndakaaru ak ci biti Ndakaaru, ba ca boori Casamance. Dem nañ fa ba ci àll bu xonq cur, sëriñ daara yoo xam ne ca digg àll ba la ñu dem, ci foore boo xam ne nii ba fa Aar Daara demee dafa yéemu, naka la aw nit mën a fekkee nit ñoo xam ne dañoo dëddu dëkku taax yi, dëddu dëkku ndaw ndawaan yi, dem gor ab foore ca digg foore ba, ñu gor ko, gajji ko, samp seeni néegu ñax di jàngale Alquran, nga fekk leen fa, jël seeni ndongo ci doole, yor armu, yori ngànnaay, yóbbu leen biir Sédhiou, ne danga leen di aar ci feebar. Ci la ñu dajaloo ne lii dootul wëy, dafa war a dakk, warul a jëm kanam.
Ñu dajaloo fii ci jumaa ji waxtaan. Ci la ñu formé kuréel bii di bëgg a def ak yéen bayaan tey, muy aar daara. Du ma guddal ndax ki war a def waxtaan wi dikk na. Sëriñ Modou Gueye nag nekk ci kanamu liggéey bi, nekk mag, di borom xam-xam, di ko am expérience, di ko jeexal dundam gi yëpp ci alquranul karim. Moo tax bi nu jógee ba war a woote lu mel noonu, ñu tànn bërëb bi, mu nangul nu ko, nekk ci kanamu liggéey bi. Mboolem daje bu nu mas a amal fii ci jumaa ji, moom moo ci mujj, moo ci njëkk. Ba ci biñ fi mujjee amal bu yàggul, nga xam ne boobu dem nañu ba aar daara deseetul lu dul tàllal Yàlla loxo ngir mu teg ñii di leen fitnaal luy tax dootuñ ko talati. Ci jumaa ji lañ daje woon. Sëriñ Modou Gueye fii la toog ànd ak nun ba mu jeex. Ko defee kon ñu dalal al imam Babacar Sylla. Waxtu wi li des bareetul, ci ay minutes yu gàtt mu tënkal nu waxtaan wi, incha Allahu taala, ñun ñëpp ñu bokk ko dégg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa benn information rek mu ubbilee ko. Ñi ngi dégg ñuy wax ni fan yi ministre bi nga xam ne moo yor protection des enfants, muy Ndeye Saly Diop Dieng ak équipe am, nee nañu ñi ngi wër ci yenn daara yi, tàmbaliwaat ne dañ leen di dimbale. May artu sëriñ daara yi ne seen dimbal nañ leen ko delloo. Nit mënul dëkk ci di la toroxal ba mu neex ko mu xëy ne da leen di dimbale. Te am na luñ ci annoncé waale, jot nañuy information ñu ne balaa yàgg danañu tàmbaliwaat la ñu doon def. Duñ bàyyi taalibe yi ñuy yalwaan, danañ leen tere yalwaan. Daara yi ñuy bàyyi ñu yalwaan daal mooy daara ji nga xam ne sëriñ see ko moom, sëriñ si yor sant su mag si, ñu ne daara yooyu danañ leen bàyyi ñu yalwaan. Mais daara yu dul daara yooyu wala daara yi ñu reconnaître ñoom, balaa yàgg danañu tàmbaliwaat la ñu doon def ak ñoom. Aar daara di leen wax ne wa in taudu naut, yéen a ngi fi, nu ngi fi, daara jaa ngi fi, yalwaan a ngi fi. Bu ngeen delluwaatee di jàpp sunuy taalibe ci doole, danañ delluwaat ci sunuy baaxi maam. Te sunuy baaxi maam am na fan yii lu ñu ci yëg, am na fan yii lu ñu ci xam, te ña fi woon la woon fa woon ñawoon, incha Allahu taala. Imam Babacar Sylla, bismillah.